Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xabaan, waaw, ñuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, Sëriñ Moustapha Salihu day moom daara Maam Jaara, xale yi ñaanal nañ ko fii bu baax a baax a baax. Waaw, moom day li ñëpp wax rek mooy li ci nekk nag. Sëñ Moustapha Saliou moom dafa musta kooj sëñ Tuubaa, moom musu koo kooj. Moom ci sëñ bi la tàmbalee, ci sëñ bi la yem. Taxoon na it nag ñu bari weg yoonu murit. Waaw, ndax doo am wet goo ko jaar, ndax bu fekkee boroom xam-xam nga wala nga jàng, danga ko bàyyi xel, ndax dafay mel ne niveau boo toll ci xam tollu na fa ak yow, wala mu gën lu ko xóotle. Bari na ci ñoo xam ne looloo taxoon ñu wekk ko. Bari na ñoo xam ne it bàyyi nañ ko xel, bàyyi xel yoon wi ngir moom. Loolu am na. Yàlla mayoon ko ak dégg bu yaatu nag te xóot. Alali àddina it ni ko ñëpp waxeet, fee la ko tegoon, mosu ci am soxla. Ndax gis nga ni am na ku ko wax ci ñi doon def ay témoignage, këram gi mu am ci Dakar, gis nga ci VDN bi la kër gi nekk. Man kër gi xam naa ko, waaye fam ko am bari na ñoo xam ne suñ ko fa amoon dootuñu fa jóg, wala boog bu leen wóoree ne amatuñu jotug dem fa ñu wecc ku ko, te su boobaa la muy jar ci koppar dana bari lool, waaye moom niwul foofu. Dégg nga li sëñ am sa tum sëñ Abdou Lahad wax ci ni mu doon def alal, ni mu doon def alal. Bëgg gi sëñ Tuubaa it nag dafa yaatu woon ci moom ba soo ko nuyoo, boo ko waxee saw sant, li muy dal di xool mooy li la booleeg sëñ bi, loolu lay xool. Loolu nag man ci sama bopp laa koy natt. Dafa am koor goo xam ne daf maa woolu, booba damaa jàng ba noppi rek, nit ne ma wuyul sëñ Moustapha Saliou. Ndeysaan, ma ñëw fekk ko mu sol ñetti morceau bazin riche bu weex di jàng xasida Xadaiqul Fadail. Xasida googu la doon jàng keroog. Mu ñëwee ma toog, mu ne ma: "Ndeysaan, yaay sëtub sëñ Modou Matar?" Ma ne ko waaw. Mu ne cey sëñ Tuubaa, dal ne ma: "Yaay jàng kon ci téere bi?" Ma ne ko waaw. Mu dal ne sëñ Tuubaa di ko yéeme la. Dal ne ma téere bi Yàlla taw feexal na ma ci jamonoy Serigne Bassirou, daanaa ànd ak Serigne Bassirou man bokkal ko téere bi ñu ñëw ci fulku bi, waaye falaa ràññee sa maam, falaa ràññee sa maam Modou Matar. Daal ne ma am na jaafira ju daan ëmb téere bi, am na jaafira joo xam ne sa maama ko indiloon Serigne Bassirou. Moo tax bi ma gëstoo ñu ne ma ab sëtama ciy jàng, loola dal di may def kiimtaan. Daal ne ma na nga góorgóorlu, daal ne ma da ngaa fekk ma sama toolum ngëneel, Xadaiqul Fadail bi doon jàng, mu ne ma sama tool yi ngëneel yi ma tiim, xaaral ma ñëw jox la ci sa wàll. Moom sëñ Moustapha Saleh daal di may bàyyi fi ma toog, daal di ne bëreet dugg ci biir lim soloon di jàng, moom la summi ñëw jóor ko ci sama kaw, ne ma wattal naa la sa wàll ci tool bi ma fekkoon ma di ko jàng. Daal ne ma toogal ba ci kanam. Bi ma toogee, su ma juumul, dafa daal di geesu xool, daal di gis keneen, ñeneen ñu ma toogal, daal ne ah, sëtub diw, sëtub diw, sëtub diw, lii de mooy yoon wi, daal di ree. Maanaam ñun ñett ña fa toogoon, ah, tudd na seeni tur, dafa dama leen di fàtte, waaye daf ne sëtub diw, sëtub diw, sëtub diw, lii day mooy yoon wi, dal di bég. Am ci ku ñëw di ko am kum koy yëgal, tudd tur wa. Sëñ Moustapha Sall ne ko demal nga toog ne may ma ma féex ak Feex ak ñi nga xam ne ñooy yoon wi bañ dem, koo may wax nga door ma ko wax. Téye ma fa ba mu guddi, am ku fa ñëw ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Bu fekkee fàttewuma, am soxna Amim sëñ Mbàkke Soxna Lo, bu dul soxna Amim sëñ Mbàkke Soxna Lo daal, ci njabootu sëñ Mbàkke Soxna Lo gi kenn la ci. Mu ne ma Abdoulahi, jógal nga gungeel ma. Ba mu ko téyee ba muy dem, mu ne ma jógal nga gungeel ma soxna si ba këram, nga dellusiwaat yow. Daal di ree ne ma bàyyeegu ma la di, daal di ree reem gu rafet googu ndeysaan. Ma daal di koy gunge, daal di dellusiwaat. Waaye moom bu ngeen toogee lu mu gàtt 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 gàtt, mu wax la ci sëñ Tuubaa loo musta dégg ci àddina, wax la lu fees dell sa xol, wax la lu dolli sa pëstéef ak sa yitte ci sa diggante ak sëriñ bi. Ca la ma waxe ne sa baay sama xarita woon Cheikh, ne ma Cheikh ak saf xorom, sëñ Moustapha Sall du fàtte ne ma kaamil bi ma bindoon di ko yoti sëriñ Basiru Tiib, maag sa bàyye bokk oto mu jëm taw feex ca sëñ Moustapha. Ndeysaan daal di ma fay tooñ, wax fa yu bare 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 bari, fàttali ma yu bari itam nag ci njaareem. Yàlla na ko sunu boroom teeru te tere ko, terel ko ci darajey sëñ Touba mi nga xam ne kooju ko woon, musta boole sëñ Touba ak dara. Ku bari woon personnalité la, ni ko sëñ Amsatu waxee it noonu la demee. Man keroog daja naa fa ak ñoo xam ne wóor na ma ne Yàlla man loo na leen gan, maanaam yor nañ dara, ñu gaare oto yu cher, waaye maa leen njëkk a gis sëñ Moustapha Saliou, te wóor na ma ne yëg na leen. Waaye bi mu toogee ak noonu, xar kanam bi dafa belli, ndax yëg ne toog na ak njabootam, te njaboot gi di njabootu sëñ Tuubaa. Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi alladina in makkannahum fi l ard aqaamu salata wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatul umur.
Ok, sëñ Xaban, dama fàttaliku leneen lu ma ci bëgg a dolli, loo xam ne Ndakaaru la woon. Booba sarax la fa ñëwoon, usine benn tali, sama wayjur wu nelaw, Alaaji sama baay dan sugu ca njaareem yoroon ko, mooy ndey Saaliwu Sugu moom Alaaji Dan. Bi fa Sëriñ Moustapha Salihu ñëwee, fekk am bayit woo xam ne sëñ Sàmbay dafa ñëwoon Kolobaan di fa def conférence. Copte gi ma yàgg am rek, ma ñëw ci sëñ Sam di def conférence bay toll ci war a jeexal, Yàlla taw fexal ma, ma ñëw ba sës ci moom, laaj ko ne ko man de dafa am bayit woo xam ne dama bëggoon ko ma ko leeralal. Mu ne ma won bayit la? Ma ne ko maa umida di kaddima is shuhada fi xasawaati man bi fawzi shahida. Fi sëñ Sam war a kii rek, asamaan si commencé taw bi tàmbali. Sëñ Sam geesu ma daal di ree ne ma buñ amatee beneen jataay rek ma indil la ci ay leeral. Ñu dox ab diir, sëñ Moustapha Saliou ñëw di jaale si sama yaay jooji di sama mbokk, dama teewlatul tur wi, mooy waajuru Saliou sugum Alaji Dan. Sëñ Moustapha Saliou ma raam ba ci moom, ma ne ko bayit wi de dama ko laajoon sëriñ Sàmbay, mu bëggoon ma cee indik leeral, far sottiwul. Mu ne woon bayit, ma ne ko maa umida di kaddima shuhada fi gazawaati man bi fawzi shahida. Mu ne ma sëñ Tuubaa day cax ci waxam, daldi ne ma dafa am ñetti ndox yoo xam ne yowmal xiyam day ndox yoo xam ne ndox mu nekk dafa am ay darajaam.
Dafa am ay ngëneelam. Daal ne ma daayu ulamaa yi, boroom xam-xam yi, seen daay yi ñu doon binde, dereti suhadaa yi ak rangooñi way ragal Yàlla yi nga xam ne dañuy nekk ba guddi ñu di ko jaamu boole ko ki jooy. Daal ne ma ndox yooyu nag sun borom da koy peese yowmal xiyam. Daal ne ma dereti suhadaa yi bu ko peesee bañ war a dem àjjana, bañ ndëpp, bañ jox leen ndëppi wurus yiñ leen di màndargaale, ulama yi da ñoo naan nañ taxaw, nañ taxaw kat, ndax nun kat noo leen wax kuy Yàlla bam jaral leen bañ tuur seen deret ngir Yàlla. Ñu ne waaw. Daldi ne rangooñi way ragal Yàlla yi itam buñ ko peesee ba jox leen seen ndëppi wurus, ñu war a dem aljanna. Ulama yi dañ naan déet, nañ taxaw, ñun kat suñuy daal lañu xame ku Yàlla bam jaral leen jaamu giñ ko jaamu ba àgg leen fi mu leen àgg ba seeni rangooñ tuuru. Ñu ne leen déet, waaw, loolu lépp dëgg la, waaye yéen suñ borom da leen a waajal wàccaay woo xam ne wàccaay wu kawe la te léegi ngeen jot ci. Daal ne sëriñ bi nag dafa wax ne suhadaa yi doon xare ci lislaam ba tuur seen deret, bu ñu masaana am lu leen naqari ñu di ko faj, tuur deret lañ koy faje. Moom nag dafa wax ne bu amee lu ko naqari bam di ko faj ci diine, tuur daa la koy faje. Xalimaam wuutu na jaasi ci moom. Lii la ma Sëriñ Moustapha Saliou wax ndeysaan, rahimahullahu taala. Jërëjëf.